الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Buuru Makka wax ma ci làmmiñam ni ma problème bi posé ci diggante arab yi ak Israël, mu ni ma gànnaay du ko saafara de, xam-xam rekk koy saafara. Waaw, ci lu wér. Mu ni ma fekk ma dem fa, ñu ni ma nag dañ ko opéré, dafa feebar, ba ñu opéré ko ba mi ngi soog a génn, biig la ñëw, biig jóge Genève. Moo tax docteur yi tere nañ ko mu gis nit lu ëpp 10 minute, ba moo tax 10 minute rek nga koy mën a gis. Toog nanu keroog 2 waxtu. Waaw, 2 waxtu genn wàll. Mu ni ma problème la boo xam ne xam-xam rek a koy saafara. Moo tax soo demee waxal ma président Senghor ni ko bu nu ci feeñ sax, waaye na woote ca Ndakaaru, na woo ku bokk ci diine yahudiya, na bokk woo ku bokk ci diine masixiya, na woo ku bokk ci lislaam tey borom xam-xam. Bu ko defee bu nu dajee, bu ci politiciens yi génnee rek léegi yoon ni ma soo demee wax ko, ma ni ko bind ko, ma ni ko bind ko nag. Mu ni ma kon fa nga dal danaa la yónnee si leetar ba. Fa ma dal 2 waxtu rek motaar yi ñëw indi leetar ba mu day na ñey. Mu ni na ci jot léegi na mu gën gaawee. Moo woo Hadji Moustapha Cissé mii, boobu mi ngi soog a dugg ci diplomatie. Ma ni ko affaire bu am solo la. Ma ni ko te man duma dog sama soxla ndax loolu. Kaay jël ko yóbbu ko ca président Senghor nga wax ko naka la affaire bi demee, ndax lu am solo la. Bare na lu gànnaay fajul, xam-xam faj nañ ko. Waaw, bari na lu gànnaay fajul, xam-xam faj na ko. Te loolu buuru Makka wax, Ben Gurion wax na ko waa Israël ba ñuy caakaayu ndax avion yeeg char yeeg missile yeeg. Mu ni leen baat bu mujj ba du yooyoo koy tudd, baat bu mujj ba nit a koy tudd. Ah, baat bu mujj gànnaay du ko tudd mukk, baat bu mujj nit a koy tudd. Aha, lu gànnaay defarul nit mën na ko defar. Waaw.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh